Générer ay bénéfices. Lan moo empêché tey au même nu ñuy jëlee ñeneen di leen dugal biir Senelec, ñu mën a jël ñeneen ñoo xam ne ay doomu Sénégal nañ servir Senelec ay 10 ans, 15 ans, moom bi tey ne leen moom du leen recruter, mu teg ko fan? Te au même moment moom ma ngay jël ay nit yoo xam ne ma nga leen di dugal biir Senelec. Mënuñu wax ne Senelec recruter wul ñooñu nga xam ne ay doomu Sénégal nañ, ay sénégalais nañ, nekkuñu Guinéen, nekkuñu yeneen nationalité, nekkuñu dara, ay sénégalais nañ di liggéey, di servir Senelec, nekk ci naaj bi di reyante. Ñoom ñooy former ñoo xam te ni dañ leen di jël, recruter waat leen, dugalal leen biir Senelec.
Foofu nag loolu dossier bi ñuy yóbbu 2022 la. Dossier boobu il faut ñu yóbbu ko 2022. Femme Diop nee na moom mburu mi ñu yokk 2021 moo gën a metti, moom Diop la sant. Ki nee na li ko gën a marqué ci at mi moo di président Macky Sall bi mu recevoir Djibril Ngom sa palais. Mamadou Seck, ku si nekk li la gën a metti. Ayca Birahim Diadji Touré, yéen kay lu ñu xëy fësal.
Ci dellu si ñu ngi koy wax léegi ci atum 2022, Tribune moom di wax ci 2022 21, année éprouvante boo xamee ni coono, stress moo fi nekkoon. 2022 nag liñ ci nam mooy ay reetaan, waaye tamit mbégte, waaye transparence. Noonu la ko yéenekaay bi xëyee fësal. Wax na tamit ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa sàkku ñu taxawal lu ñu wooyee monnaie locale fële ca Casamance. Ci wàllu 2021 2022, Walf Quotidien ci la fësal wàllug rétro, mooy démb, waaye tamit perspective 2022 ci yooyu lay coow yi nga xamee ne am na. Lii nag moom mooy saafara bi, lii moom mooy jàngoro bi, loolu la ko yéenekaay bi xëyee fësal. Wax na ci événement wu mars yi, wàllug reddition des comptes, ñi nga xam ne ba léegi seen loxo dafa taq ci wàllug lubal koppar. Cheikh Mbow ci COSYDEP di wax ni faw ñu xool rapidement li nga xam ne war nañ ko liggéey ci Coupe d'Afrique des Nations bi nag. Cissé nag ñaara mën a nekk, nga indi coupe bi wala nga jël bunt bi, maanaam kon génn. Yéenekaay bi di Vox Populi moom dalu si na ci problème yi nga xam ni mu ngi ci biir secteur bu immobilier, maanaam mbirum location yooyu. Bailleurs yi, agence yi, ñoom ñëpp ñu ngi joxoñ baaram tuuma nguur gi ni li ngay def populisme la, da ngay bu wootee wallu ne ni mbir mi du yow, ne ni ñuy wàññi, waaye la ngay wax gëmoo ko. Loolu la bailleurs yi ak agence yi joxoñ ci wàllug ñii di nguur gi. Problème mu loyer nag du mbirum ay décision yoo xam ne da nga koy jël ngir neex askan wi yëpp, waaye da ngay jël décision boo xamee ni yu yenu maanaa lay doon. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi ba léegi, gannaaw bi ñu ko écarté ci lii di mairie bu Dakar, jëlee nañ ma ci boppu mairie bi wala ñu bëgg ma bañ a bokk ci mairie bu Dakar, waaye teewul donte nekkuma ci biir xeex bi ci Dakar, waaye maa ngi ci guerre bi ci ak gëm sa bopp, moom la ko xëy fësal. Yéenekaay bi di Sud dellu si tamit ci justice bi nga xamee ni dafa am ay jafe-jafe, inondation yi dellu si, ay grève, rawatina si wàllu transport. Góorgóorlu moom 2021 moom soxlawu ci dara, bëggatu ci dara. Loolu la Sud Quotidien xëy fësal. Source A moom di wax ci wàllug koo xamee ni moom dafa faat kiyam borom këram fële ca Ouest Foire. Danañ nag ni kilifa diine mu ngi ci coow li, kan la ak nan la demee xamuñu ko. Source A daal xam le tamit ci leneen, muy ci lu soxal mbirum Senelec ak scandalu fuel frelaté boobu. Lu tolloog 17 groupe diesel ak ñeenti centrale de production la boobu le essence bu bon yàq ci yooyu la jamono. Itoog nag tëj lu tolloog 9 milliards ci suñu koppar lii di compte yu Senelec, muy waxtaan boo xamee ni seen biir lay doon daal. Waaye li wóor mooy ni tey li ñuy xaar ci l'Observateur 2022 jot na nag, loolu na ko yéenekaay bi xëyee fësal. Jot na ñu mën a jël lii di Coupe d'Afrique des Nations, jot na ñu améliorer système de santé bi, jot na ñu mën a téye suñu koom, téye suñu économie, maîtriser ko. Loola yëpp nag ñu ngi xaar kàddu yi tukkee ci président de la République Macky Sall. Yéenekaay bi di L'Info moom benn candidat la fësal, muy Amadou Ba, ci wàllu xeex bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Nee na leen xeex bi du suñu biir, la ngeen war a xeex mooy dem leen attaqué ñii di opposition bi. Day fekk opposition bi tamit taxaw di xaar nga attaqué ko. Libération moom wax ci wàllug li xewoon Ouest Foire ak benn enquête boo xam ne ubbi nañ ko ci koo xam ne daal dafa faat borom këram. Lii tamit lu jara wax la, muy QNet. Fële Les Échos di xam ne ni arnaque bu bees la, ñooñu yàgg nañ leen ci tudd, waaye ay fukki fukki doomu réewum Sénégal jamono ji nag ñu ngi ci ay jafe-jafe ca Côte d'Ivoire, te kenn indiw ko lu dul QNet bi nga xamee ni ay sénégalais ñoo ko dirigé. Benn réseau la boo xam ne daal dañ jël ay sénégalais jeunes diplômés di leen wax naan mën nañ la fay 600 000 jàpp 800 000, nga yàq ni di nga ko am.
Nga xëy benn jour ñu ne la waa yónnee ma temps pour ma dugal sa dossier et cetera. Ba ñu bari fi ñu toll nii ñu ngi ci ay jafe-jafe. Yenn ci ay daayira yu nekk foofu ca Côte d'Ivoire ak consulat bi ñoo leen di jàppale ndax situation bi nga xamee ni ci la ñu nekk. Dañuy jeexal, Mambay, ci lu jëm ci wàllu làmb, ndax ni kii ëllëg lay doon, muy le 1er janvier, mu am combat bu rëy boo xam ne daal ñu ngi koy xaar ci réew mi.
Hey.
Boobu le combat nag, je pense sur lamb wax na ci Balla Gaye 2 Bombardier samedi la.
Combat bi fi amoon daaw.
Waaw, revanche ou confirmation, l'heure de vérité tey mu leer, noonu la ko yéenekaay bi waxee.
Revanche wala confirmation.
Face cachée des deux lutteurs, ku ci nekk nag.
Doole doxul jàmm de.
Waaw, loolu la ñu wax daal. Nee na daal Balla Gaye 2 moom ñu ngi ko prier mu ñëw 16h45, Bombardier 17h, maanaam war nañ fa teew. Gaston nag nee na 1000 lañ fay teg ci ay forces de l'ordre. Ndegam dina mën a sécuriser wàllu làmb ji, mën nañoo àgg ci làmb joo xam ne daal nañu bëre, ku mën sa morom duma te mu jeex.
Sécurité bi. Ku nekk dem ñibbi.
Léegi nag ñaara fi nekk, parce que damaa gis waa Mbour fee, gis waa Géejawaay fii. Léegi nag fan la? Waaw, Mbour, Mansour Diop.
Guddi guddi Mansour Diop nga ne guddi guddi.
Mansour nee na guddi guddi.
Ah, guddi guddi Géejawaay rek.
Foofa nga ne.
Voilà, léegi nag je pense que
Yey. Face à face baa
Mais alaaj nga ne non boobu ak
comme ña ngi koy defee ca Dakar Arena,
waaw.
état bu ñu nekkoon la rek de.
ca yoonu Rufisque la.
Ban état?
Mais Balla xam nga ne mu nekk ci état rek
Ñamoon ngeen.
Léegi na waa Rufisque arbitré.
du ne mukk benn moroomam bàyyi naa la ak Yàlla, yow xam nga.
Xoolal, soos soosaat. Wala dañuy soos soosaat.
Nga ne Mansour.
Ah baax.
Soo soosaat yow la wax foofa
Dama ne buñ ñu daanee ñoom, c'est parce que état de forme Balla Gaye ñoom nekkoon.
Dakar du saf ñaari yoon.
Non, du da saf ñaari yoon.
Dañoo xam, waaw.
Waaw, moom la la Mansour wax de.
Déedéet, Dakar du saf ñaari yoon.
Moom laa la junj noonu. Waaw.
Nee na soos soosaat.
Soos soosaat.
Déedéet, moom soo soosaas man ma ne ko Dakar du saf ñaari yoon.
Saf ñaari yoon. Ah, kon la mu safoon dootu ko safaat.
Waaw.
Yow jotoo maa màcc sax.
Alaaji damay bañ fii altine doo mën a
Voilà, ba ci
Kon baax na.
ñëw xool ma.
Baax na wala.
kon ci kanam Mansoulaye dina ko yaatal, waaye bu subaa wala altine
Waaw.
Lépp dina leer.
li wóor mooy dinañ xam diggante Mansour Diop mu Mbuur ak Mamadou Fofana bu Géejawaay.
Bi Géejawaay, waaw.
Mambay mi nga xam ne ma nga yoonu Rufisque, kon ca
Ci
War a
Dakar
diggante bi.
arbitre.
Arena nan lay arbitrer mbir mi.
Di arbitré.
Ba du mel ni sama mbër ma. Dama ko bàkk fii.
Sa waaja.
Sama waa ji.
Nu mu tuddati woon?
Ay ca jaajëf Birame Diagne Touré daf ñuy fekk si.
Siwul.
Kon nag Mamadou Fofana.
Oui.
Birahim, kaa jël sa place.
Kon nag rendez-vous 2022 lundi incha allah.
Incha Allah.
Le député du peuple El Hadji Mamadou Mansour Diop dikk na, dafay def ñuy jox li gën a fës ci li nga xam ne rek mooy journal bi, daal di ñuy dugg ci waxtaan wi. Ay ca waaye ca dañuy dem trafic kay, mais dañuy dem titre ba noppi.
Maaleykum. Coowal suul néew ba amoon ca fële diwaanu Pout Dagné, nga xam nente ni bii dañu ni ko faatu géwal la, duñ ko suul ci ay sëgu géer. Wax yëpp ay kàddu yi nasax xandang la. Chef de village ba ni yëf ya tëddeew noone, joxe ne explication ci la ka sabab ak ña ko bëggoon a suul, anam ga ñu comporté woon ni ki itam dàquñu sax yóbbu ci yoon site boobee nga xam ni moo tax ay ñu bëri def li ñuy def, li ñuy tuddee amalgame, manipulation ak yu mel noonu la. Démb la waa dëkk ba jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi, ñëw itam joxe seen xalaat ak seen kàddu ci yëf yi. Dinañ wax itam ci li nga xam mooy décision bu Cour suprême ci contentieux yi amoon ci wàllu élection locale yi ñu dëgmal, yaatal ko ci xibaar yi. Leneen ci wàllu xibaar itam, Mambay, comme ni ko ñëpp xamee, tey jii mooy bis bi mujj ci atum 2021. At moomee li ci Sénégalais yi jàmbat, en tout cas at la moo xam ni saful xam saful suukar, bari na loolu ay dangi dangi, donte ku ko fekkee nag sant Yàlla rek nag tubaarkàlla. Bu ñu ca noppee toftal ci sport di ci ànd ak Baye Manta Bopp. Yéen kay lañ koy ndax keppe ak Mantulaay ci bu ndoy nis kis nga faram fàcceel ñu ko maam.
Voici Trafic News.
Mu ngoog Papa Alé moo nekk ci circulation, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Mame Mbaye.
Naka yitte yi?
Sant bu baax a baax, mu ne ko moytu.
Fu circulation bi toll?
Voilà, merci beaucoup Mame Mbaye. Ñu dooree ko nag sur l'autoroute Seydina Limamou Laye. Foofu la tey pas trop de complications malgré nous avons noté des ralentissements, mais teewul mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre beaucoup de temps si axe boobule. Bu dee nag pont de l'émergence en concernant les véhicules sortant du côté commissariat des Parcelles Assainies jaaree ko ci kaw pont bi, foofu la c'est nickel, aucune difficulté à signaler. Seulement rek bu ngeen wàccee pont bi, ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a wéy seen circulation sur l'avenue Thiandoum, foofu la moom faaw rek ngeen jël déviation bi nde axe boobule C'est barré à la circulation. Ñu bàyyi ko foofu la ñun tàllal rek wutali l'échangeur de la Foire. Foofu la aussi aucune difficulté à signaler pour le moment, ça circule tranquille. Bu ngeen dépassé Foire aussi, mën ngeen progresser tranquille sur la VDN, dooree ko nag Sénégal Japon, cimetière Saint-Lazare, Sacré-Cœur 3, Sacré-Cœur 3, donc jusqu'à l'échangeur cité Kër Gorgui. Foofu la yëpp c'est nickel, amul benn jafe-jafe. Bu dee aussi sur l'ancienne piste, ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Ouakam ak boobu la aussi mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation ndax foofu la c'est dégagé pour le moment, Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf Papale. Laata ñuy yëkkati bi la jotaay, du ñàkk daañu jokkoo tax yow xool circulation bi nu mu demee. Waxtaan wi nag dañu koy door ak sa Pout Diagne wala sa Pout Daañ, noonu la ñu ko tuddee sama juumul Dañee.
Dañee.
Foofee nag coow li bari woon na fa lool, El Hadj, ni nga ko waxee sànq ci titre yi, ndax nag coow li la ko waral moo di ab soxna bu faatu, ñu ne géwél la, kenn du ko suul, kenn du ko denc ci sëg yi ay géer. Waaye chef de village ba de démb génn na ci pataaralam gi, xam na ne kon loolee ñu wax dara mu ci dëgg gi nag, moom ci boppam moo ñu koy yeggee, moom Abdoulaye Sène, ñu teewlu ko.
Dañoo jël décision def benn point de presse pour leeral askanu Sénégal ñi nga xamante ne mën nañoo comprendre li ñuy wax. Que chef de village bi ñuy nommé ak waa dëkk bi mosuñoo tere ki dee ñuy suul ko ci sëg yi nga xamante ñoo fi ne. Xale bi nga xam ne yaay moo gaañu moo ne moom cimetière bale moom pare na ci, dootu fa suul kenn. Il préfère même yóbbu yaayam Touba que di ko enterrer fële.
Lu ko waral?
On ne sait pas le pourquoi, je l'ai bien dit, xamuñu lu tax. Waaw, li fi xew du diggante géwél ak géer. Ci préciser, ñoom ñooñu dañoo embrasser benn religion boo xam ne une nouvelle religion qu'on appelle secte yàlla yàlla. Du ñu nangu au niveau de Pout Dagné ñu def fi cimetière boo xamante ne uniquement réservé à des yàlla yàlla, ñu jox leen ko ba bu nekk loo xam ne seen moomeel la. Bu ëllëgee ñu fi indi nit di leen suul te du ñu xam ñan lañu.
Nee na lii moo waral coow li.
Man naka jekk mënoo maa ngi xaar ba ñoom ñu wax ba noppi, parce que version bu njëkk ba man musuma woon convaincre, parce que xam naa réalité yi nekk ci village yi. Musta nekk problème ñu ni waa Njaayeen fii lañ leen di suul, waa Njóobeen fii nii, waa Siyeen fii, ah ñooñ ñooy kali, ñoom laa ci gën a yëpp. Mais kenn ku nekk, parce que liñ ci jublu woon du woon lu ñaaw Birahim. Dañu bëgg Mansour Diop tëdd ci wetu papaam, sëtam ñëw tëdd ci wetu maamam. Yu mel noonu la ñu bëggoon ci sëg yi dem ba mujj am fu ñu féete. Et boo seetee sax ba ci sax taax yu mel noonu xaw na fa am. Mais ñu ngi ko gën a respecté, ñu ni fee ñooy waa ngéwal ga, géwal yi am seeni ay sëkk, mais du woon lu ñàng. Mais réalité bi nag mooy dafa am lu jiitu dee gi, te interpellé woon naa ci Alioune Tine, Babacar Ba, waa société civile, ni leen nañ ci teey. Dëkk ba maire bi génn àdduna jëkk faa génn àdduna, ñi fi doon génn àdduna te di géwal, fan lañ leen di suul? Bu amee nii am na ay manipulation, à plus forte raison. Léegi dañu nemmeeku benn phénomène bu doy waar: doom ji juddu ne lay ni cëpp weddi li bàyyam nekkoon ci wàllu ngëm-ngëm, ñëw exiger li ko neex, li bàyyam doon def lépp dund ba dee, moom daf koy dindi teg ko fële. Boo ko defee ci dëkk boo xamante ni bii réalité moo fa am tey, ku ko defum dëkk bu mel ni Kër Songo wala Kër Mbay Jee fa ma gën a miin, ne lay ni cëpp weddi la fa paa yi waxoon, bëgg a indi gëneen façon julli ci seen jàkka yi, mais bëgg a inventé sa sëgi bopp, même bu dee sa toolu bopp, gars yi la nañ ko xoolaat. Nañu waxante dëgg. Gis nga ne nekk fii ne di commenter ay droit de l'homme, droit de maam, ñu ngi ci dëkk village yi. Bu sa papa génnee àdduna, doo dem wuti permis d'inhumation pour suul ko, da nga ñëw dem jëbal ko boromam, nit ñi ñëw ñaan. Soxla woo def ay autopsie, même fekkee dafa yëg daanu. Yooyu nag kenn mën koo génne ci village ba léegi, dafa am ay réalité yu fa des ba léegi. Moo tax coow bu fa amee te yow nga juddoo Ndakaaru, màggee Ndakaaru, nekk njuddu Ndakaaru, di wax ay constitution, ay nangam nangam, y a une réalité boo xam ne moo ëpp constitution doole ci village yi ni ñu koy dundee. Xam nga Dakar fii ku fi suul nit te amoo permis d'inhumation di nga am problème. Ñun mosuñu dund problème di wut ay permis d'inhumation naan dañuy suul kii fii wala wax ci lañ koy suul, wala nit da yéeg daanu wala daanu ci teen ñu koy def ay autopsie, duñ ko xaar. Parce que loolu mooy réalité bi fa nekk. Boo leen lay ni cëpp nag weddi la sa ñoom papa gëm ak la sa ñoom yaay gëm, nga xëy xëy benn suba weddi ñoom la ñu fa defoon ba ci suul nit, ñun la dee taxawal dëkk bi nag moomoo ko, kon wutal feneen fu dëkki pour créer fa say sëg. Loolu moo indi coow leeg bras de fer moo tax ñu defoon ay message yëpp bëgg indi boddi konte ci biir xeet. Dañu xoolaat de. Te ñu jéggu it na xam ni am na wax yoo xam ni jaru ko woon. Nañ li wax mooy ñu recadrer njaboot yi nga xam ni ñoo fi indi li sabab tiraillement am, ndax am na ñu fa jëkkoon a faatu, maire bi di nekk ay géwal. L'histoire m'a donné raison. Alors waa ji sax, chef de village bi nee nañ daañu topp sax ci yoon ñu jëkk a génne xibaar bi, nga xam ne lu nekk dégg nañ ko ci, lu nekk am na ci. Te xam nga chef de village bi doon wax nii, xam nga kii doful, xam nga kii intellectuel la. Li mu la wax fu wóor la ko teg.
Moo tax nag village dafa am réalité boo xamante ni bii wax jibee da ngay xool ba xam la ca nekk dëgg ak lu ca nekkul dëgg. Sénégal egguñu ci di boddi konte kii géwël la, kii géer la, kii séeréer la, kii wolof la, kii joolaa la, weesu nañu ko. Bu jékki-jékkee benn cas bu particulier am ci conséquence bu mu indi, nañ xool cause ba d'abord. Moo taxoon man dès le début man xam ma ni man xam naa dund village, gëw ma ni yëf ji nii ñu ko waxee nii loolu mooy réalité bi, et l'histoire m'a donné raison.
Mu ngoog, xanaa rek di leen xamal ni kon ndax xam ngeen ne ñaari ay bés ngi nii ay nappkat dañoo réer ci biir géej gi, ay nappkat yi nga xam ne nii ca Yaraax lañu.